Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Gannaaw ba ñu yëgee génnuk àdduna gonek suñu jour bi nga xamante moom la ñu faat fële ca Gana, nes tuuti ñu yëgal ñu génnuk àdduna ki nga xamante ni moom mooy Abdoul Aziz Mbaye Mame Fama. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, le génie, le saltige, le marabout, l'exceptionnel Ahmed Khalifa Niass daf ñoo waxoon ni gor danga ko tuumaal lu ko sax faat yóbbu ko barzaq. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ndax loolu lañu gis ci mbirum Abdoul Aziz Mame Fama bi, gor su set wecc ñu tuumaal ko teg deram loo xamante ni tey ba muy faatu sax feebar dalu ko woon. Ah, mbir yu leer yu doy waar la sëñ bi nar a def tey ci ay révélation. Waaye mbokk yi, biig sëñ bi daf ma woolu ne ma dama am lu leer lu ma feeñu wan ma ci Pape Malick Touré lu doy waar, ci Pape Malick Ndour bokk lu doy waar. Ma ne ko ndax Pape Malick Ndour procureur dafa nar a autosaisir? Mu ne ma dina leer. Ma ne ko ndax Pape Malick Ndour lii mu wax jëmale ko ci nguur gi caabi daf ko ci nar a féete ginnaaw? Mu ne ma dina leer. Ma ne ko ndax sëñ bi la nga la daan feeñu feeñu na la ci làmb Modou Lo digganteem ak Sa Thiès, ndax gis naa ñu def face to face. Sëñ bi, ah, réew mi dañ koo téye, waaye gone yi nga xamante ñoom nañu téye fële ca Gana, bëgg naa nga defal ma ci seet gu looy waar, seet gu yéeme te génneel ma solution. Sëñ bi ne ma ñëwal, ñañu téye di Momo, ñañu téye di Bamba, tey solution laa leen indil. Kuy seen mbokk partagé vidéo bi ndax ñu jot ci mën a ñibbisi nu mu gën a gaawee. Sëñ bi ne ma bu dee ay milliards naa ko def, bu dee xam-xam naa ko ci def, ndax mbir dina toll foo xamante ni yëre nit ki sax boo ko amee ba def ci lañ cay def, kër ga muy yeewoo force dana ca delluwaat. Te loolu la fa sëñ bi fas yéene def tey ci suñu joueur yooyu di Bamba ak ki nga xam ne moom mooy Momo. Ba dañ koy bàyyi balaa boobu Ahmed Khalifa Niass la saltige la marabu la génie mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, la hawla wala quwata illa billah, wa ma bikum min nicmati fa min allah, wa in taudu nicmatallah wa ma tawfiqiya illa billah.
Alhamdulillah.
Lamine.
Labbayk.
Maa ngi nuyu mbooleem kuy bàyyi xel Allô Sénégal comme ni ma ko daan waxee rek.
Ndeysaan.
Foo man di nekk ci réew mi di bàyyi xel site bii di Allô Sénégal, maa ngi la fay fekk.
Ndeysaan.
Di lay wax asalaamualeykum, di la ñaanal jàmmee, di sàkku nga ñaanal ma Yàlla.
Alhamdulillah.
Lamine.
Labbayk.
Tey defe naa ne émission bi dina yëngu.
Torop sax.
Li tax mooy réew mi dañoo nekk ci ay jafe-jafe.
Waaw.
Jafe-jafe yi li ko waral mooy seen doom yi nga xam ne génnoon nañ pour lan?
Ndeysaan.
Pour Yàlla jox leen teraanga ñëw mën koo dimbale ci seeni wayjur. Seen doom yooyu ñoo ne ci ay jafe-jafe.
Waaw.
Te jafe-jafe yooyu nag, bi xawlillaahi wa quwwati dinaa ko xool ci sama almu ramli gi.
Solution génn.
Solution génn. Bi xawlillaahi wa quwwati ma jàppalante seeg seeni mbokk incha allah.
La ilaha illallah.
Incha allah, incha allah.
Dañ ko waxoon fii ci mbiru lisaatin, nga seet ko ramli ko lu doy waar daal di génn. Boobu ba léegi sénégalais vidéo boobu duñ ko fàtte, waaye bu ramli bi jegee sëñ bi, dama bëggoon nga jël ko ngir ñu waxtaan ci ki nga xamante ni moom mooy Baye Cheikh Touré. Dem na, àndoon ak ay mbokkam, àndoon ak ay jegeñaaleem, waaye mujjute ñibbisi. Am na nag ñaar ñu fa nekk. Bamba lañ koy wax, keneen ki Momo lañ koy wax. Seeni mbokkay laajte, ñoo jaaxle di xool ndaka la seeni doom di mujjee. Bëgg nañ nag Sénégal gépp a ngi jooy di ñaan seen doom yooyu daal di ñibbisi. Sëñ bi, tey ci ramlu gi.
Kenn ki nu mu tudd?
Momo la ñu koy wax. La ilaha illallah. Keneen ki ñu naan ko Bamba, ñu jàpp leen fële ca Gabon. Ay xam-xam rek a wóor. Ñu ngi rëdd di effacé di seet Gabonais yi nga xamante ni ñoom ñoo faat suñu doom ji di Baye Cheikh Touré, te ñu jàpp Bamba, jàpp keneen ki nga xamante ni moom mooy Momo.
Lamine.
Ah, la bayka.
Ñii dañoo nekk ci lëndëm goo xam ne ñaari mbir képp moo leen ci mën a génne.
Allahu akbar.
Mooy taxawaay ci zahir ak taxawaay ci baatin.
Ah.
Lamine.
La bayka.
Ñii ci loxo yi ñu nekk, lii lobi la boo xam ne yàgg na.
Ah.
Bi mu xewee yàgg na lool. Kanaa dafa fekk ne doomi Sénégal mi ngi ci ñi ngi ci doog a dugg wala ñi ngi leen doog a teg loxo.
Waaw.
Waaye Lamine, lii lobi la boo xam ne yàgg na, ay at la ci kanam wala ay weer la ci ginnaaw.
Ah.
Lamine.
La bayka.
Ah, bu ma ci duggee de seen mbokk danañ jot seeni doom ci bardan wa salaaman ci kat.
Allahu akbar, boo ci dugalee sa loxo.
Waaw.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaye nag am na nuñ ci yéexee rek bi xawlilaay wa quwwati Jafe-jafe yi dana gën a tar ci ñoom.
Oh.
Parce que mbir la moo xam ne nag ñoom daal seeni mbir leerut, seeni mbir dafa lëndëm tërës. Léegi nag faaw ñu taxaw leen ci zahir, taxaw leen ci baatin.
Allahu akbar. Ah, ñoom ñaar ñëpp.
Ñoom ñaar ñëpp taxaw bi ci baatin mooy sarax yi nga xam ne feeñ na, seeni mbokk def ko bi xawlillaahi wa quwwati, Yàlla tàggat ña loxo ya nga xam ne ñoom lañ nekk, ñi bàyyi leen te duñ xam lu tax ñi bàyyi leen.
Kon dafa am ay sarax yu génn yu leer.
Yoo xam ne bi xawlillaahi wa quwwati seeni mbokk, man bu ma jugee nii bi xawlillaahi wa quwwati buñ tàqali ko la ma ca man dinaa ko def commencé, parce que doomi réew mi laa,
Waaw. Waa kay, alhamdulilahi rabbil alamin.
Sénégal laa dëkk.
Waaw kay.
Dafa am mbir yoo xam ne man xaaruma ci Sàmba, xaaruma ci Demba, parce que am na yoo xam ne boo ko defee rek sëwee nga bakkan, parce que loxo yañ nekk bu ñu leen bàyyee nii seetaan leen rek seen bakkan mën na des.
Waaw. Maara day taali.
Te boobaa ku ci mënoon a def te defoo ci rek, boobaa yow am nga ci responsabilité bu rëy.
Am nga ci responsabilité. Dëgg la.
Waaye seeni mbokk benn par benn, na kenn ku ci nekk ku ma mën a jot téléphone na ma jot, ma dimbale ko la nga xam ne ñoom ñoo ko mën a def ñi def ko. Ñi
Kon dafa am sarax yoo xam ne yaa koy def yow fii, am yoo xam ne seen mbokk koy def.
nee naa la buñ jógee fii ci kàttanu Yàlla, li ma man ci sama doole, sama moyen te mu feeñ fii ci ilmu ramli gi pour Yàlla man la ne sawee dinaa ko def.
Waaw.
Leneen li mooy seeni mbokk, ku si jot vidéo bi na fexe mbokk seeni mbokk jot ci, ñi fexe déggante ak man, incha allah ma jàppale la.
Waaw. Kon dafa am yoo xamante ni yow seeni mbokk dong nga ko mën a waxaaleel.
Seeni mbokk képp ñoo ma mën a jot ne ma kar Ahmed Khalifa, yow yaa doon wax ci nangama nangam, ma teg leen ci yoon boo xam ne bu ñu fa jaaree bi xawlilaay waxoon seeni doom dina ñëw seeni.
Ah, kon daa mel ni li feeñ dalul xel de.
Ah, lëndëm na de, lëndëm na de.
Ah.
Buñ taxawaay bi daal bu yéexee tuuti rek musiba naaru laay dina am.
Waaw. Ya.
Dara leeru ci. Mosu maa sëgg sama ilmu ramli gi seetal ñoo xam ne ni seeni mbir lëndëmee ni noonu la lëndëmee seeni mbir dara.
La ilaha.
Kon day tegtale ñoom ñi ngi ci ay jafe-jafe yoo xam ne ñaan Yàlla képp moo leen ci fa mën a génn.
Ñi ngi ci guddi gu bët setagul. Mais ñi ngi dund.
La jeex na. Bakkan moom deewut, bakkan deewagut, mais nag ah seeni bakkan mi ngi ci xotti gerte.
Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Oho.
Fañ nekk jafe-jafe yi ñuy dund, ñaan Yàlla moo leen ci mën a génne ak sarax ci kàttanu Yàlla, waaye du wax ju bari.
Mais sëñ bi, mais wax kay, mais sëñ bi, keroog fii la ñu toogoon nga wax ñu ci mbiru Lissa Tine lu loxo dul daj, waaye lu nit mënta weddi. Ñu toogaat ci wàllu seet nga defal ñu tey, ma ñëwaat seetu raml gi nga génnewaatal ma ci lu mel nii. Sëñ bi, confiance nga am ci seet gi, wala da ngay tëdd seet gi di la wan, wala ay jinne la, wala ay rawaan la, wala seet gi lu mu doon?
Lamin rawxaan wanun ma, jinne wanun ma, xuddaam wanun ma, may la goo xam ne Yàlla moo ko def ci man ci wa annal fadla bi yadillah ca maatayam ka.
Aha. Waaw. Allahu akbar.
Lamin, lépp lu ma bëgg a xam man Ahmed Khalifa Niass ci kàttanu Yàlla, moo xam lu war a ñëw ci réew mi, moo xam lu war a xew ci réew mi, moo xam luy doomu aadama bi dund, moo xam lu mu paase, moo xam lu mu toll, mu bëgg cee xam lu ko leer naññi naññi naññi, bëgg ci am solution ci kàttanu Yàlla, bu déggante ak man ci yar ak teggin ma jàppale.
La bayka. Waaw. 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 Génneel ko solution.
Xam-xam képp la, du dara.
Allahu akbar.
Ay jinne waxuñ ma. Chaque jour nit ñi dañ ma woo, sëñ bi yow daal loo lépp loo wax daal day am, waaye loolu xam-xam la ak may goo xam ne ci Yàlla la jugee.
Tarbiyu la.
Dafa am loo xam ne Yàlla bu koy maye Lamine du xool ay at, du xool yére, du xool askan.
Waaw. Waaw.
Yàlla moo koy neex mu def lii ci yow.
Ca maa tayam.
Man Yàlla moo dogal ci kàttanam ak ci sañ-sañam lépp lu ma bëgg a xam ci doomu aadama bu ma sëggee fii ci ilmu ramli gi Yàlla wan ma ko.
Waaw. Oh.
Lamine ñëwoon nga fii ma ne la doomu aadama ñeenti nit yuy dox wala ñeenti façon tabiya ñoo am.
Waaw.
Ku mu ci doomu aadama yi génnoo ci yooyu, nga ne ma ban ak ban, ma ne la na ta ha mu.
Déedéet. La ilaha illallah.
Ñeent yooyu moo am ci xeetu tabiya yi, xeet yooyu la Yàlla bind doomu aadama.
Waaw.
Ku mu ci ñeent, ku mu ci yooyu nag amul ku génn ñeent yooyu.
Ndeysaan.
Nga ne ma nag yi mooy lan, ma ne la nag yi mooy safara. Am na ci koo xam ne tabiya am safara la, wala Yàlla daf ko bind ci safara, wala pour nga bëgg a jaar ci ay mbiram faaw nga seetal ko, xam yan saar la méngoog, xam yan gàncax la méngoog, xam yan ayatu alquran la méngoog.
Waaw. Très bien.
Loolu nag ci seetu ramli bii nga koy xam. Bu dee ne ki nga xam ne Yàlla daf koo bind ci suuf, suuf soosu moo jàpp minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum wa minhaa nuxrijukum taaratan uxraa. Kooku tamit am na cangat yoo xam ne moo gën a méngoo ay moom, cuuraay yoo xam ne moo gën a méngoo ak moom, xeetu ayat yoo xam ne moo gën a méngoo ak moom ci kaaraange ak ci ubbeeku. Li tax may leeral li Lamine, ñu ci bëri dañ may woo ne ma sëñ bi man damay sarax mënuma am résultat, damay ñaan lu mënuma am résultat, damay sangu mënuma am résultat, damay cangatu mënuma am résultat.
Mooy ko jox. Waaw. Maara day taali.
Résultat bi ne du fenn lu nga xoolal ni ki xam tabiya am lan la gën a méngoo nga defal ko loola.
Très bien.
Am koo xam ne Yàlla daf ko bind ci ndox muy maa iyu, Am koo xam ne Yàlla daf ko bind ci ngelaw muy hawaayu.
Oh.
Ñeent yooyu.
Waaw.
Nee naa la sëriñ bu ko xamut pour nga mën a faj soxla dëgg, nit ki ñëw ci yow indi aajo indi soxla, nga mën koo faj dëgg, loolu du yomb.
Mais Sénégal bu ñu demee ba bekkoraan sax, góoru Saalum lañ daan woo, moo daan joxe ay ñaan. Góoru Saalum moo daan ñaan ndox mi baawu naan, mu mel ni ubbeeku wala taay taal nit. Góoru Saalum daf cee ay lool, te yor nga ci xam-xamu Saalum Saalum yi loo xamante ni macha Allah pour ubbi nit.
Lamine.
Waaw.
Waxtu wii ñu nekk tembe mooy waxtu lolli.
Waaw kay.
Lolli man dama ci samp nit ci am-am.
Ah.
Waxtu wii ñu nekk tembe mooy waxtu lolli.
Waaw.
Xam nga jamono ji ku dem Saalum, Saalum neex na lool, parce que lépp ñor na, yaakaar am na.
Waaw. Dëgg la de.
Te nag nawet bu neexee rek réew mi neex, waaye heure bu nawet gàntoo rek réew mi naqadi.
Waaw waaw.
Lamine,
Ci jamono ji ngay def samp yi.
jamono ji guddi yii ñu nekk nii nga xam ne ñu ngi ci guddeeg lolli, dama ci samp doomu aadama ci am-am, muy am xaalis tewxan aw këram, alal di koy ñëwee nu nekk,
Waaw. Ba pare boole ko kaaraange.
boole ko kaaraange nag.
Waaw, lii moom neex na di.
Samp goo xam ne lay doon ci am-am, du parce que bu ma la joxee am-am léegi booy génne ñi catu la nga dee.
Dëgg la de.
Waaye samp bi ma lay samp dafay ànd ak kaaraange goo xam ne bët bu aay, gémmiñ bu aay, fa tabaarakallaahu làmmiñ bu aay, pexe bu aay, lépp Yàlla dana la ko fegal, Yàlla dana la ci muccal ba pare nga doog a am ubbeeku nag.
Waaw.
Ubbeeku ak bayra boo xam ne moom foo nekk sa tur day kawe, wa rafa'naahu makaanan aliyan, sa biddiw di kawe bi hawlillaahi wa quwwatihi, doomu aadama du man ci yow dara.
Waaw. Waaw. Baatin gaa ngoog de.
Loolu mooy baatin, loolu mooy xam-xam.
Waaw kay.
Te lépp nag génnut alquranul karim, lépp génnut ismullahi laxsam. Lamine, réew mi nañ nangu li Yàlla daf ci man.
Labbayk. Wallahi. Ah, nangu nañ ko nag de.
Man sàkkuma sax ku ma gëm, mais nañ gëm xam-xam bi nga xam ne Yàlla dogal na ko ci man, ma ciy dimbale doomu aadama yi. Muy xam-xam boo xam ne xam-xam bu leer la, xam-xam bu Yàlla def ci man la.
Waaw, da nga fay musoon a toog wax ni diw lu mu tooñ tooñ wala luñ ko tuumaal tuumaal tey bu yegsee ci man naa ko ñag ba kaso du mën ci moom dara. Mu mel ni wàllum kaaraange, wàllum ñag nit wala wàllum daw làqu dafa baax foofu, da nga cee yor mbir yu kéemaane sax.
Mooy fay wax rek.
Ba ci fay wax bi ak coow lu bari bari de ah.
Nee naa la coow lum rëy rëy Lamine, lum rëy rëy coowu kaso nañ la tëj tey, ñu tëj la suba ñu tëj la, wala nga dugg ci coow loo xam ne àdduna bi yëpp a ngi koy mbambu ba nga jàpp ne lii mënatut a fay. Bi xawlillaahi wa quwwati, boo ma déggee ci yara teg ma fay la wax ji.
Waaw. Mais fay wax ak xëccoo ban moo gën a yomb?
Man daal ci tënk amul soxla bu jafe ci man.
Waaw. Xëccoo li lu ko sëriñ si daw yëpp, sëriñ si léegi nangootuñ xëccoo de.
Ah, man de xëccoo bu ma dugg Yàlla may mbir ci ndam. Te yow lu ci bëri daanaka lu ci bëri umpul la.
La ilaha. Waaw kay. Waaw.
Xëccoo bu ma dugg ñi naan kee koy jël ak kee koy jël, man Ahmed Khalifa bu ma ci duggee dana amam du am, bu ma ci duggee bi xawlillaahi wa quwwati Yàlla may ma ci ndam ci lu leer naññ te kenn mënu ci dara.
Waaw. Naan dana am ak du am. La ilaha illallah. Mais lu tax ñu tappal la grade wala jox la trophée ci wàllu nopp? Da nga spécialisé wu ci nopp wala dafa am bés yoo xamante ne nopp dong ngay liggéey wala lan moo tax ci nopp daal ñu dem ba jagleel la loolu?
Lamine, kii di may woo nii daf ne woon tey kenn mënu koo teree dugg ci émission bi.
Oh ndeysaan ndeysaan, xoolal loolu wallahi.
Waaye gisoo li Yàlla di def. Kii fi ñu xamantee rek liñ naan lu amul seede baaxul.
Waaw.
Kii fi ñu xamantee rek ci wàllu nopp kese la.
Ndeysaan, mi ngi incité rek ndeysaan. Waaw.
Wàllu nopp kese lañ xamantee. Mu yàgg cee fere xaalis boo xam ne moom mënatut a xam nu mu toll.
Oh.
Jabaram mel noo xam ne moom sax da koo mujjee yéem. Mu ne man sëñ bi man daal li ma métti, man xaalis bu ma fere te yéex laa xam rek ma métti. Waaye kii li ma ko jàppale ma du ñetti fan.
Ah, soxna si dellu si.
Barke yonent Yàlla Muhammad, barke Cheikhu Tidiane.
Chérif radiyallahu.
Instant soxna saa ngi mel ni xaram yafal.
Oh. Baatin am na.
Parce que moo tax baatin dafa am.
Waaw.
Ñàkk soxna dañ koy def. Sa soxna ñàkk ko moo tax mooy tax du buuse du randu, lépp lu la neex loolu moo koy neex, lépp lu la naq loolu moo koy naq.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaye di def ci jigéen alal bu bari, téléphone bu génn nga jëndal ko, te yow baatin jaralu la ci dara, yaa ngi dund ak moom jafe-jafe yoo xam ne mënoo ko wax sa noonu.
Ndeysaan.
Loolu affaire caaxaan la. Jigéen dañ koy daaj, jigéen dañ koy samp.
Dëgg la. Waaw.
Loolu mooy tax waxuma la sax yow jëkkëram, waaye képp ku takk ci moom bi xawlillaahi wax ku tapp takk ci jëkkëram dana mel ci yow ñoom noo xam ne dalay jaaxal.
Waaw. Mais Pape Malick Ndour daf biig dafa wax ay kàddu yu doy waar bañ ni sax offense au chef de l'État la, ñii ne ay kàddu yu outrageante la, ñii ne yoon mënees na ko woo ci wax ji mu wax ni dañuy déjjati président Bassirou Diomaye Faye teg fa Macky Sall mu jiite réew mi.
Lamine.
La bayka.
Man problème bi ma am léegi mooy Sénégal lu tax.
Waaw.
Lu tax ñin yéene wante wuñ jàmm daal jaaxal na ma. Wala yaxiqu makru shay illa bi ahlihi. Te bul fàtte ne yéene bu bon moom.
Waaw.
Néeg la borom a cay fanaan.
Dëgg la de.
Yow daal léegi di réew mi daal képp ku wax rek.
Waaw.
Lay sa tontu mooy kii daal nañ fexe porte plainte ko, nañ fexe yóbbu ko police. Te koso baaxul, képp ku la yéene koso sa noon la. Réew mi nañ defaraat seen toogaay, nañ defaraat jikko yi. Lamine, jikko yi yàqu na ci réew mi.
Oh.
Yéenante bu bon rek.
Dëgg la de.
Di wax na nangam dinaa xëy plainte ko, di wax na nangam dinaa xëy di indi ko ay jafe-jafe.
Na procureur def liggéey.
Na procureur léegi yow kooku bu nekkee ci jafe-jafe, nekk ci xat-xat, léegi loolu ban sens la la amal? Ban njëriñ la la amal?
Ndeysaan.
Lamine, client yi nag mayu ñu liggéey.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Ban jafe-jafe la la amal? Ak yow bu nekkee ci xat-xat loola ban avantage la la am? Te kooku bu nekkee ci xat-xat bari na ñoo xam ne ñu ngi woon ci ginnaaw ñu itam dinañ ko yëg.
Dañuy loru.
Kon nañ yéene wante jàmm.
Waaw.
Lamine, nañ yéene wante jàmm. Pape Malick Ndour la mu wax noonu.
Waaw.
Xam nga boo xaroon xalam ba la mu wax noonu mën na koo waaye gëmu ko.
Dëgg la. Dëgg la, waxi politique la rek.
Waxi politique képp la.
Waaw.
Politique moom ñëpp xam nañ ne.
Waaw.
Li am mooy jël mbalit sànni, sànni morom jël mbalit, waaye loolu nag bu mu tax kenn ku ci nekk yéene sa bopp sa morom lu ñaaw.
Wala mu yéene ko sa morom kaso.
Wala nga yéene sa morom kaso, wala nga yéene sa borom morom dee. Loolu rek am ci réew mi di.
Waaw.
Di ree ne te boo xëyoon ñi suuli ko.
Allahu akbar.
Di ree ne te boo xëyoon xëy boo xëyoon gis ko ñi tëj ko ci kaso ga.
Maara day taal.
Kon nañ bàyyi yooyu. Lamine.
La bayka.
Nañ dimbalante ci baax. Ataawunu alal birri wa taqwa. Waaye nag wala taawunu alal ismi wal adwaan amul njëriñ. Buñ di dimbalante ci noonoo, buñ di dimbalante ci xaslante, nañ dimbalante ci baax ak ci ragal Yàlla ak ci jàppalante te Yàlla képp tax.
Très bien. Lii nag mooy kàddu yi nga xamante ni kilifa gu ne war na koo mën a dégg. Ah, politique jarul yenn yi, waaye cheikh bi fi ma bëgg ñu tëjee ko nag mooy làmb. Ah, Modou xarañ loo digganteem ak Sa Thiès. Ah, def nañ seen face à face bu mujj fële ca fa nga xam seen face à face bu njëkk boog fële ca Canada. Ah, jokkor major jokkor leer bi tàmbale na, waaye Balla Gaye dañ koo gis tey mu jege Sa Thiès lool, te Balla Gaye daan Modou Lo ñaari yoon, ndax xel mënta teey.
Lamine.
Ah.
Li may wax Modou Lo bariwul.
Modou xarañ loo mel mi.
Man ñaanalatuma benn mbërëm làmbu.
Waaw.
Mais nag parcelle laa dëkk.
Dëgg la de.
Bi ma jugee Saalum parcelle la ma Yàlla tàcc. Sama kër ak kër Modou Lo matu 100 mètre wala waru ko ëpp. Beneen bi sama soxna si ma Yàlla booleeg.
Ndeysaan.
Doomi parcelle la.
Ndeysaan.
Kon man aw parcelle laa dëkk daal bu ma yeboon.
Waaw.
Modou Lo na dellu ci niñ ko xamee woon, niñ ko xamee woon.
Roi des arènes na dellu ca maam ya.
Na dellu ca maam ya, Lamine.
Waaw.
Njubb buñ la xamee.
Waaw.
Heure boo ko watee am jafe-jafe.
Dëgg la de.
Nañ waxante dëgg, Modou Lo lépp lu mu am gannaaw Yàlla, ñaan Yàlla moo ko indi fii mu yegsi.
Waaw.
Parce que ñaan Yàlla jaraloon na ko lu ne. Dem ba ñaan Yàlla defar ko. Defar ko ci zaahir, defar ko ci baatin, mu bëgg ñaan jël ñaan Yàlla desal ko ginnaaw. Lambu ji ma la koy wax fii, li ma lay wax ñi seetaan nañ ko bàyyi xel.
Mook Sa Thiès bii.
Lambam yi paase.
Waaw.
Ñetti xawma ñaari lambam yi paase. Nim ci doxalee, bu ko doxalee ci combat bii.
Waaw.
Dana am loo xam ne lu koy bett la moom ak ay mbokkam.
Ah.
Parce que ñii daan Modou Lo jaral na leen miraas seen bopp.
La ilaha.
Waxuma la sax moom jëmmi boppam ci moom Modou Lo ci bopp, mais ñi koy xeex ci waa làmbu, ñi koy xeex te am tur, ñi koy xeex bëgg mu daanu dafa bari.
Te seen yoon nekkul ci làmb ji.
Te seen yoon nekkul ci làmb ji, kon ne na jug ci boppam. Lam nekkoon.
Waaw.
Lam nekkoon ba Yàlla indi ko fii mu yegsi, na ko gën a fonk.
Waaw.
Waaye bu ñu waxee boo ñëwee toxal ci làmb naan ay laqad jaakum allahu laa ilaaha illa ayatul kursi, yooyu yëpp baax na. Alquran amul lu ko gën a faree kaw.
Waaw.
Mais làmb daf di affaire ceddo. Moom benn danga ciy dugg wala nga génn ci.
Affaire ceddo la de.
Boo demee ne ba yow ni nga sa li nga gëm àndutut ak làmb, nga bàyyi ndànk. Sinon da nga ci am mbetteel goo xam ne danga naan man kat bu ma yëgoon teel a tekki sama ndomba tànk.
Dëgg la de.
Waaw.
Ah, sëñ bi, kon looy tàggatoowe?
Tàggatoo bi di gërëm ñëpp.
Waaw.
Di ñaanal ñëpp Yàlla.
Ndeysaan.
Di wax ne Lamine, topp leen ma jarut doo dóori yet.
Déedéet.
Lamine.
Waaw.
Ñaan Yàlla jarut xuloo, jarut xeex. Del def résultat kese.
Waaw.
Ah, man de résultat yi bari na ci man lool tama koy sante Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan.
Léegi sax fi ma toll mooy mënoo yegg si ci man, amoo xaalis.
Waaw.
Amoo dara, sa xaalis jeex na. Ubbil Allô Sénégal nga seetaan émission bi, yéene sa aju Yàlla faj.
Alhamdulilah.
Foofu laa toll ci wàllu ñaan Yàlla. Foofu laa toll ci kurus, foofu laa toll ci ismu laay lax sam yi may liggéey. Di gërëm ñëpp, di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mi ngi noonu mbokki internet yi, soppey, xarit yeeg am da jàmm yi. Cheikh bi wax na te li mu daaneelee rek mata la daaneel, te lii mu daaneelee la yàgg a daaneelee, résultat wa ngi am boobu ba léegi. Ngeen xam ne nag mbir mi duy caaxaan, mbir mi du toog di wax, waaye mbir mi baatin la. Ñëpp di nelaw nga jug téye sa course kocc koccal, wéet ak suñu borom ba suñu borom wan la lu leer ci mbiram yi. Moo tax fu ñu jaar rek dañ koy jaajëfal, jaajëfal leen ñi baax a baax a baax yéen soppey, jox leen dig daje nag ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.